Dañ koy tënk.
Est-ce que du ngeen record foofu rek, bu ngeen paree daal koy yóbbu waa réalisation, ñu jox ñu image yi. Ayca, ayca, ñu xool ñaareel ponk ko.
Voilà, Ahmed, ñu tënk ko rek ci nu mu gën a gaawee. Tey gars yi ñoo aye mbirum Ukraine. Ahmed, xam nga Sénégal dafa jël benn position boo xam ne position bu radical la. Même bi ñu amal vote yi sax par rapport ne pour sanction Russie li mu def ak yooyu noonu, fa nga xamante ni moo di maanaam union bi nga xam ne àdduna wërngal këpp ñoo ko bokk, mu di UA, maanaam union ONU.
Waaw.
Sénégal dafa banque loo xam ne moom daal du voté, maanaam day neutre ci wàll wi. Waaye nag ñi nekkee ci biir Sénégal, tur bi mu ngi wuyoo ci turu Yuri Pivovarov.
Ah.
Yuri Pivovarov moom moo teewal Ukraine fii, maanaam seen ambassadeur bi. Dañoo dégg ci ay xibaar ne moom da doon recruter ay doomu aadama sénégalais pour ñu dem foofee ci diwaanu Ukraine pour bokk ci ñi nga xamante ni ñooy défendre réew Ukraine bi ñu jàpp ne maanaam Russie da ko dominer ci invasion bi nga xamante ni moom la ñu amal ëpp na daanaka benn ayu bés. Loolu nag moom la ko Aïssata Tall Sall di nga xam ne moo di ministre des affaires étrangères bi nekk Sénégal wooye woon démb, mel ni daal ku mer ba futt ci décision boobu nga xamante ni amal nañ ko. Mais man question bi may posé wu mooy idée bi nu muy war a mën a yegsee ak tamit ñenn ñi koy accepté bañ ne déjà 36 ci day doomu aadama amaloon nañ déjà confirmation pour ñoom pour dem foofu ci.
Mais ñaata lay fay?
Waaw.
Fay bu ko jaree.
Sa bakkan.
Bakkanu la, sa bakkan mën ngaa toog fii dee.
Boobu dee bu naturel, mais dee boobu prémédité.
Daa bëgg a dem.
Man mii buñ ma waxee payoor gi ñaata la ma def.
Diko moom xam naa ne day dem.
Moom buñ ko du pay rek.
Parce que Diko calcul bi mu ci def sax moom nekkul ay payoor ak yooyu de, moom nee ndax bu demee dina fu mën a desam déet. Yow ñu ngi lay recruter comme journaliste, ñëwal Sénégal di def sport, yow ngay wax waxu jël roppalaan pour dem Ukraine.
Dem Ukraine raak kañ raak pare dugg noonu Pologne.
Ah, en tout cas En tout cas mu ngi noonu.
porox ndollu koy jénnee pour
Aïssata Tall Sall daal mer bu futt la def ci moom, mel ni ku ko doon recadré, xam ne daal ne décision bi ni mel nu mu gën a gaawee nañ ko teg ci suuf, te tamit ña nga xam ne ñoom lañ def ci liste ne dañ recruter déjà ñu fomm ci ni mu gën a gaawee.
Non mais Babacar, Aïssata Tall Sall lan lay wax? C'est-à-dire yow si sa biir wax ji nga tëj wax ji. Maanaam nan lañ def ba waa ji am sañ-sañu nekk biir Sénégal def lii ba ay nit dem déposer pour dem ca te ñoom ñi yëguñu si dara, ñoom ñi état.
Dem ba 36 doog a kii.
Parce que jaar toppul procédure bi nu mu war a demee, demul ci autorité étatique yi, parce que boo xoolee mbir mi na koo bind, posté ko, joxe numéro yu ñu war a jaar, formulaire yu ñu war a def ngir mën a dem, sans autant que mu aviser les autorités tamit yi nga xamante ni ñoom ñoo
ñoom
ñoo laa wax quoi, renseignements généraux yeeg yooyu, maanaam waa ji nan la mën a defee loolu ba am ñu kii?
Ambassadeur Daa dem rek bind posté ci réseaux sociaux yi. Dem Posté ci page am.
Non, mais courage.
Ñu woo ko, mu ne moo ko def, waaw. Ñu woo ko Mañon mi ngi ñuy defal décor bi déjà.
Mais courage bi.
Voilà, dafa mel ni Mañon mi ngi lay dégg di Ahmed.
Mañoon, waaw, Mañoon, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, dama lay bàyyi rek nga wax ñu fi mu toll nii foofu noonu ambiance bi ak waajtaay li ci 142e appel bu Seydina Limamou Laye.
Ndeysaan.
Je pense que su fekkee régime mën nañ wax ak Mañoon mu sori xànd yi, parce que mënoo taxaw ci ginnaaw yi xànd nag pour dégg. Il faut nga sori xànd yi tuuti pour nga mën ñoo dégg, pour jokkoo bi mën a dox. Donc damay bàyyi Aïda ñu continuer deuxième ponk rinkum bi, daal di delluwaat ci Mañoon Aïdara. Il faut mu sori xànd yi pour mën ñoo dégg.
Voilà, exactement. Waaye sikar yi déjà mi ngi ñuy dugg bu baax a baax.
Sama yaram baa ngi daw.
Macha Allah, le temps que kon mi pare. Mais Ahmed, bu ñuy xool rek li tax tey ki nga xamante ne moom moo di ambassadeur bu Ukraine fii ci Sénégal tam jël décision bu ni mel sans autant que mu avise suñuy autorité, loolu lu ñuy jara wax la ak guerre gi fu mu munti toll ak li nga xamante ni tam soxla nañu ko ci ndimbal. Yaakaar naa ni gisuñu beneen dëkk Afrique boo xamante ni ambassadeur bi fa teewal réewum Ukraine dina ko def. Sénégalais itam ñu ngi njaak, ñoom ñoo di njaak. Am na yaakaar naa ne yoo xamante ni même bu doon am tam am na yoon bu mu war a jaar, parce que gis nañu am nañ fi ministre des affaires étrangères, ministre des forces armées, suñu ministre de l'intérieur, suñu ministre yeneen ak yeneen. Tey gouvernement bu Sénégal mi ngi fi déjà. Yooyu yëpp lu ñu war a topp la. Bu ñu amee troupe yu ñu war a envoyé, ñoom ñoo koy envoyé.
Te yaakaar naa ni nag Sénégal ak lu ñu mën a indil jàppandal itam, on a des leçons yoo xamante ni jot nañ ko ci suñu tirailleurs yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di desoon ci li nga xamante ni moom moo di deuxième guerre mondiale bi. Donc tey jii bu ñu amee taxawaay bu ni mel ak dem buñ ci war a dem, donte dañoo war a jàppale ji ay doomu aadama, yaakaar naa ni waroon na ambassadeur bi dem jox respect wu mat réewum Sénégal laataa muy doxalee ni. Woo nañ ko, taaj ko, mu ne effectivement moom moo bind poste bu ni mel ngir képp ku bëgg a ñëw nga jaar ci moom mu yóbbu ba déjà am ci 37 personnes déjà, sans autant que tamit nga yëgle ko ci réewum ay doomam yooyu yóbbu tamit un peu. Bu ñuy xool manque de respect na xawma ñàkk xam.
Très bien, courage bi ko may ba muy dem di def loolu sans pour autant que muy aviser autorités sénégalaises, man loolu mooy sama problème.
Manque de respect Babacar, mënu ko weesu.
Courage bi ko may loolu, quelle que soit relation bi ñu mëntu am entre les deux pays tamit, balaa ngay jël yenn décision yoo xamante ni au minimum war nga mën a waxtaan ak ñoom. Te dem nañu ba gis ne même pays yi nga xam ne ñoo ëpp doole Sénégal sax jëluñu yenn décision yi pour yebal seen ay soldats ak yooyu. Yow ngay def ay recrute ay mercenaires ci réewu jàmbur, ah man j'arrive pas à comprendre.
Waaw, loolu mooy ay da nga baal ma bala nga yeggale, loolu mooy lu waay neex def peut-être benn buñ ko mënee wax noonu ci suñu Sénégal gi te coow du jub. Ñun daal yab nañu rek, noonu laa ko mën a tudd.
Heureusement que procédure bi dakkal nañ ko. Yaa Seyda dem guerre yi te tàgguwoo tamit.
Waaye est-ce que ñañ fa yóbbu tamit lañ leen la taxat ñu dem fa ña ngi koy def?
Ñan si?
Ñañ fa yóbbu, ña bëgg a dem.
Bëgg a dem, waaw.
Waaw, est-ce que buñ demee la tax ñuy dem dinañ ko def?
Non, loolu yoo xam nga lan lay
Waaw, indiwaat. Dañ ne surtout fay bi nag Sénégal yaakaar naa métti métti bi mu
Foofu laa bëggoon ñëw, métti gi mu métti, lekk ñu naanuñu. Tey boo ne yaa Seyda nañ def suñu dem ñu embarqué dem.
Waaw, léegi buñ demee ba foofu, est-ce que la tax ñuy dem danañ ko def? Mbaa duñ poroxlu daal di dem lijjanti seen
Wax dëgg tam Babacar, bu ñuy xool Ku tayle sa bakkan ci gaal gi, 500 personnes.
Li symbole la de. Moom laa
Taylal seen bakkan ci gaal gi. Yaakaar naa ni ñoom ñu récupérer xaalis bi. Comme li di ko wax ne xaaral ma dem jot a récupérer somme bi, bàyyi ko ca dëkk ba wala ca kër ga. Door a lijjanti man dinaa des wala dinaa ñëw. Donc tey yaakaar naa position bii moo gën a animé jeunes yi ngir ñu dem. Déjà dina leen leer dinañ jot benn somme bu ñu bàyyil yaay le temps que ñu xool ndax daan fa des wala dinañ ñëw.
Réponse la buy indi une confirmation ci jeunesse sénégalaise. Ku ñemee xaru kay ci gaal goo xam ne yow leer la mën ngaa des ci suuf. Voilà, ñu yenu la parce que li ñuy gën a calculer l'essentiel man naa génn Sénégal.
Effectivement.
Yow génn gi nag, yow génn génn ndax ni nga fa des ak bakkan loolu di nga ko indiwaale, loolu mooy question bi. Mais ñoom calculé tuñu loolu.
Désespoir lay wane waat su fekkee
parce que voilà, parce que dañoo jàpp ne réew mi amul dara luy dox.
Voilà.
Te yenn koppar gu ndaw a ndaw bu ñu la ko fay, pare nga pour sacrifier sa bakkan dem ci leneen. Léegi nag bu ñu demee ba tollu foofu nag ci réew nag, loolu moo indi danger bi. Te kooku nag ni ki koy gis mooy am na dem ba Très bien.
Souvent c'est des militaires libérés. Ou quelque chose comme ça.
Frustrés.
Ba pare Dañu am ay garantie ngir sa njaboot.
Dañ koy gis.
Xam nga booy dem si genre affaire yi, dafa am garantie yoo xam ne dañ la koy jëlal sa njaboot pour sa bakkan.
Te am jaral na leen ñoom ñu tayle seen bakkan ngir seen njaboot dund, ngir ñu mën a jóge ci yenn situation bi. Moo tax nag Ahmed, xëyu ndaw ñi ñu fi duggoon ndaw ñi tamit nañ ko xoolaat daal. Def na at ñu xool ndax fu mbiri Càmbar gi fu mu toll.
Ah, fu mu yaa ngi dégg tey ci suba. Dara, il y a rien du tout lu ñu def.
Rien.
Amélioration bi ñu doon wax sax au niveau des maisons yi nga xamante ni mooy structure yi ñu teg pour ci xëyu ndaw yi sax, amuñ benn amélioration. Nañu daan doxee ba léegi amul benn soppeeku. Ku ci bokk ci ñoom boo demee mu nekk avantage, ku bokkul ci ñoom boo demee doo ci dal. C'est tout.
Moo tax jeunes yi frustré wu nag dañuy
Lan moo fi changé?
Moo tax sax dans la même lignée, xam nga moom dafa waroon a am waxtaan bu yaatu moom Pivovarov moomu ak Mohamed Diallo ca kanam tuuti. Mais finalement c'est annulé parce que coow li nga xamante ne dox na diggam ak état bu Sénégal. Moo tax waxtaan bi nga xamante ne ni ambassadeur waroon koo am ak Sénégal, mujj nañ koo dakkal.
Yuri Pivovarov
Xam naa ba jëmmi jamono rek du ñàkk mu dellusiwaat fi, daal di am ak waxtaan bu am solo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Mouhamadou Diallo. Ñu ciy jéggalu bu baax a baax nag. Xam naa situation bi ak ni ko maître Aïssata Tall Sall daal di ërtalee. Xam nga nag laa li yoon moom bu jógee rek pour gaynde gayndelu sa kaw moom.
Waaw, loolu moom su boobaa leneen la. Waaw, mais espérons que ni tamit relation yi am entre les deux pays mu bañ a nekk loo xam ne am na lu mu ci yàq, parce que tamit avantage la bu mag a mag ci diggante Sénégal.
Babacar, dëkk bi waaj nekk doom relation bi moom tax koo demee noonu.
Mais tey ngaa sàmm lu ne mën naa soppeeku. Gis nga réew mi lu toll ci deux cent cinquante
Ah, yéen a wax kat bu ñuy lëkkaloo dinañ lëkkaloo ci suñuy intérêt.
Waaw, dégg, 250 milliards ci suñu ay koppar moom lay dugal ci biir réewum Sénégal. Ci li nga xamante ni moo di 5 at yi nga xam ne weesu nañ ko.
Waaw, 5 at yi weesu.
Waaw.
5 at yi di ñëw bu nekkee doom.
De yow doomum lan ku la wax ci doom la yow doo ñuy wax rek.
Ahmed, kuy fay du rekk lab de.
Kan mooy fay?
Moom mi ngi wax ci guerre bi.
Yow maa lay wax ci avantage yi war a tax.
Ginnaaw guerre gi, ndax millions yooyu
Ndax Ukraine lëkkaloo ak moom dana amati.
Waaw, mais dégg yow fu mu toll nii yow am maanaa mën na nekk guerre bii nii, temps bi léegi tey lii ñu résoudre ko.
Loolu Guerre ban?
Jubóo am, mu continuer mu La ko guerre bi am digganteem ak Russie.
Mooy yow.
Jubóo day am sax.
Maanaam loo bëgg wax yow, guerre bi jeexagul?
Babacar, xam nga Poutine, nee naa leen day déglu Sénégalais yi.